Right, once again, ñu amaat kii di Habib Fall as usual rek. In a while génnuñu waxtaan ak askan bi on our platforms fii si Gambia Sport News. Tey nag bëgg nañu wax ak kii di Habib Fall. Soo gisee nañu génn pour wax ak Habib Fall, pertaining to démba dafa am benn article buñ post on Facebook di laaj about who is the top Gambian scorer. Mu indi nag misunderstanding bu bëri ci askan bi. Ñu bëri war nañu daal loolu mënut a am, di information is not accurate. Ba tax na nag waxtaan nañ si ñu bëree bëri bëri, ñu mel ni Coach Pa Samba, waxtaan nañu moom, Modou Moussa Langa ak ñeneen ñu nga xam ne rek ne yàgg nañ si football yi Gambia. Waxtaan nañu ñoom si lu nga xam ne rek ne moom lañ génne woon démba, jëlee ko foofu si news page bu tudda Market Transfer. Loolu nag mu nekk ñu nga xam ne ñoom ñoo génne woon loolu, dinañ leen ko woon. Waaye Habib, yaakaar naa ne comme ni ñu ko gisee rek ne Assan Ceesay Torres moo nekk top leading goal scorer bu Gambia with 13 goals right now, lu nga xam ne gis nañ ko. Te unfortunately ñu bëri wax nañu ne loolu ëpp na ko, Mr Fall, loolu ëpp na ko. Nekk na lu nga xam ne rek ne nekkut lu xam ne gars yi am nañ ko right, waaye yàgg nañ si di waxtaane lu mel nii on our platforms, on press conference, ne Gambia top scorer Assan Ceesay, ba bu waxee ne Musa benn goal moo des, Musa mu ngi score 12, Assan mu ngi score 13, loolu moo des pour mu top ko. Buñ ko posé nag, gis nañ ñu nga xam ne yàgg na si Gambian football, génn nañ, bind nañ ma private message wala ne that chart is not accurate. Mr Fall, mu nekk lu nga xam ne rek ne lu ñu rafetlu la ñu tamit, parce que yaakaar nañ ne database bi war nañ koo mën a am, war nañu mën a xam suñ players yi ñaata goal lañ score, war nañu mën a ñoom Baye Omar Samba ñaata goal lañ score, ñoom Baye Male Wada ñaata goal lañ score. Et puis su nekkul ñun, waaye we have lot of legends su nga xam ne tey ñoom seen bopp mënuñ laa wax goal yu score ak ñan lañ ko score. Mr Fall, so bëgg nañ nag pour ñëw liggéey si bu baax a baax a baax ba nga xam ne dinañ mën a am, suñ mënta am right sax, waaye dinañ am at least lu nga xam ne dinañ ko mën a tegal Gambien si, because ñun ñëpp ñu ngi magal loolu ne Assane mooy top scorer. Xale yi ñoo toppal, ñu ngi jox gars yi this information, Assane mooy top scorer Gambia with 13 goals. Te ñu bëri gis nañ ko mel ni coach Pasamba, moom it démba yónnee na message in America, waxtaan ak moom tey si suba gi sax, waxtaan naa moom on phone si lu nga xam ne rek ne moom it xam na ko si wàllu di football. Mr Fall, ñu bàyyi la foo, ñu bàyyi la rek nga nuyu askan bi, because gëj nañoo def lii bu baax a baax a baax a baax.
Waaw Mbay, yeah, asalaamaaleykum everybody. Di leen nuyu rek, ku nekk ak sa santa. It's been a while nag, it's been a while ñëwuñ on this platform to talk about Gambian football, comme ni nga ko waxee. So it's always nice to be here, xam nga, to talk about Gambian football, especially li nga xam ne moo nekk di trend right now. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, comme ni nga ko waxee rek Mbay, I think Gambia, our biggest problem is to gather information. It's one of our biggest, biggest, biggest challenge loo xam ne definitely it's very worrying ne as a country like the Gambia nga xam ne football is very, very popular, we have issues with getting the facts right, comme getting the numbers right. Loolu yëpp man nu ma ko gisee rek mooy ñun dañ saagan, dañ xaw a saagan, because luckily we have people ñoo xam ne, for example, soo jëlee ku mel ni suñu uncle, suñu papa Pape Sène, lum xam si Gambian football when it comes to numbers, Mbay, dafa bari. Waaye but how many people are going to Pape Sène, xam nga, pour waxaa Pape Sène pour jël info? Bariwul. Mu ngi Gambia, waaye nobody is going to him, xam nga, waxtaanaa moom, laaj ko about Gambian football démba. Ñoom, xam nga, ku mel ni tam ñoom Tidiane Masana Cissé, the list goes on. There are Gambian ñoo xam ne ba léegi ñu ngi alive.
Coach Pasamba, Coach Pasamba, Coach
Waaw, Coach Pasamba, Coach Pasamba Jaw fekke na lu bari. And also one of the biggest legend in Gambian football, Baye Male Wada, man amoon naa a chat with him about this top, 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 top goal scorer for Gambia. Mu ne ma it's not accurate. Mu ne ma moom as a person, moom Baye Male Wada, moom rek lu mu score si goals, is more than what we are saying right now. Man wax naa moom several times, mu kontel ma match yoo xam ne dafa score. Fanaa in just in two zone two he scored around roughly 10 goals, if I remember lu ma waxoon. In fact, tey sax maa ngi ko dem call because nekkul town, maa ngi ko dem call just to have a refresh with moom, waaye pigut, so xam naa dafa busy. Waaye xam naa ne moom Baye Male nekk na koo xam ne dinañ ko am, naa fexe ba mbay ñu am ko on a live with him. Su ko defee mu mën a explain things in details loo xam ne moom moo ko wax nit ñi dégga. But this 13 goal for Gambia being the highest is not accurate. It's definitely not accurate, and I think ne the fact ne ñoom Baye Male are still around and some other people, nañ fexe ñu am leen on a platform and then ñu amaa ñoom a chat for the benefit of everybody, because man sa time boobu, Mbay, daf ma jaaxaloon de. Loolu daf ma ëppoon a jaaxal ne bu Gambia play ba léegi benn player scored more than 13 goals. That was kind of small with me. That was kind of small with, waaye dinañ ko rectify. Gis naa some comment nag, some people di comment di wax ne non, ni yow loo xam ne fekkew la ko mun loo ko wéri. Xam nga soo neexee ne you are a big fan of Assan Torres. Man, I am a big fan of any Gambian player. So for some of you commenting, there is no agenda pour jéem a jël li nga xam ne moom la Assane moom. If you are thinking that way, sa boppa ngay nax. Lii nekkut anything like somebody dafa am ku moo jéem a xeex. It's not that. Lii is about getting the record straight. It's about getting the record straight. So we have to get the record straight. It's not about ne somebody, xam nga, like Assane moo tax. No, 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 no. This is far from that. It's far from that. Tey Gambian football commencé wut 2000. Gambian football commencé wut two. So people have to understand that, Mbay. Gambian football dafa start in the 60s or even before. So dafa yàgga. So yow loo xam ne fekkewuloo ko, loolu mënuloo ko wédi. Non, loolu mënuloo ko wédi. So it's very important ñu talk about football yi démba. Wala am na tey ndoo yu bari tey ñu ngi start di seetaan football. It's just because of this internet. Yaa ma dégg? Even if you ask them in the 90s, they have no clue what Gambian football was like. Yaa ma understand? So it's about doing things right.
And moo tax, yeah, moo tax ñu indi this ama tegale ko si screen bi right now from Transfermarkt. Gis nañ ne Assane with 13 goals, Musa Barrow with ama 12 goals, ama Abdoulaye Diallo Jaman with 7 goals, Yankuba Minteh 6 goals, Mustapha Jarju mooy Tubaabu 5 goals, Mohamed Badamosi 4 goals, Njogu Demba ama 3 goals. Ba tey ñu gis kii di Modou Cissé Zico 3 goals, Baboucarr Diop 3 goals, Assane Jatta 2 goals, Mustapha Karayol 2 goals, Ousmane Diallo mooy Ous Diallo 2 goals, Futi Danso 2 goals, Modou Baro boobu dafa xaw a suufee, ma gisuñ ko. Habib, lii nekk lu nga xam ne Aziz Score moo si njëkk a comment wane ne.
Waaw. Léegi, Mbay, xam nga lii lum laa woon moo laa woon ne ku def lii kii amut an inside of Gambian football, because for example, Aziz Kor, he scored two goals against Lesotho, right?
Yeah.
He scored a goal against Senegal and néemam nekku fi. So lii moo laa wane rek ku def lii moom daf ko def based on his own xam-xam. Defut a proper research about Gambian football. Ba pare soo xoolee names yi yëpp, Mbay, names yi yëpp are very modern. Ñi yëpp doo fa gis Jato, doo fa gis Biri Biri, doo fa gis kenn. So maybe moom he just get these names based on lu mu xam. Waaye like I said, football yi Gambia commencé wut year 2000, Mbay. Yaa ngi sax, there are other people who scored goal. Idi, gisuma fa Idi Sonko.
Yeah. Jato Idi scored Sila.
Idi scored couple of goals. I remember Idi's goals him score si zone 2B, goals him score in Gambia. Idi, I don't know exactly how many goals he scored, but Idi Sonko scored couple of goals as well. Ibu Silas ñëwam nekku fa. Yaa ma understand? So ku def lii, lii is not official and is not authentic. I can tell you for free. I can tell you for free. So we have a role to play, especially the media houses. You guys have a bigger role to play to go and get the facts right.
And the fact ne some of our veterans are still alive, they ñu ngi fi, so it's an opportunity to go and give them the mic, ñu explain ñoom seen time, kan moo score what, because am na yoo xam ne ñoom mën nañ koo fàtte, waaye am na yoo xam ne mënuñ koo fàtte, because man bu ma waxee Baye Male, daf ma compter goal yum score. He can easily count them by head, easy. And am na ñu ko fekkee ñoo xam ne soo leen laajee, they can confirm it ne la digga la Baye Male score na lii. Ah, yow, there was Box Bar, there was Box Bar in Banjul. There was Box Bar in Banjul. So I think
Yeah, Doguma la sax, doguma la. I think someone like Coach Pa Samba démb yónnee na ma message si guddi, mu ne ma Baye Male in just two zone tournament scored about 11 goals. He was the leading goal scorer in one of the runners up Scorer.
Six goals.
I think he scores about 18 goals. Mu ne moom lu mu foog daal, Baye Male Wada score na Gambia lu mu ndaw ba ndaw ama 18 goals si moom, si nga xam ne moom xam na ko as ama kii di Coach Pa Samba Jawo.
That's true. That's true. Man, I've spoken to Baye Male. In fact, there was a time I was trying to get him on live. Manasana. Masana, amoon nañ that plan to get Baye Male live to talk about this Gambian ever top scorer. You know why? Again, you have to blame the system. System bi mooy gars yi nekkuñu woon di register the amount of appearance and the amount of goals yu players yi am. So loolu fault of our authorities lañ. Su nekkoon ne loolu defoon nañ ko, tey duñ ñëw fii di wax ne kii moo score lii, kii moo score lii, because soo demee si tubaab bi nga laaj leen in the 60s, dañ laa wax who scored what, very accurate. But Gambia ñun, we are not very good at, xam nga, taking numbers, which is very unfortunate. Waaye I can tell you for free ne there are Gambian players who scored more than 13 goals. Loolu moom is a fact, is a fact. Ba pare, ñi nga xam ne dañ ko fekkee ñu ngi fi, they are still here. And like I said, we will get Baye Male on a 1v1. Su ko defee, that will be very interesting. Moom mun naa explain lu bare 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 loo xam ne xale yi xamuñ ko tey. I repeat, Gambian football commencé wut year 2000, it's in the 60s, 70s ba léegi. So tey suñ la
Ok, ñuy xaarande ko benn tey kii di Habib Fall rek, suñ ko jotee rek dinañ ñëw. Waaye anyway tamit, képp nga xam ne rek ne am nga anything pour contribute si lu nga xam ne rek moom la ñuy waxtaanee, mooy who is the Gambian all time leading goal scorer. Anybody ku nga xam ne tamit rek am nga anything on the database, mun nga koo indi, because lii nekk na lu nga xam ne luñ war a waxtaanee la si wàllum léegi football fii si biir lii di réewi Gambia. Comme ma ko waxee rek, démb li nga xam ne ñu bëri waxtaan na ak ñoom, wax naa leen ne, you know, lu nga xam ne moom lañ nekk di gis, lu nga xam ne moom lañ nekk di waxtaanee, even on press conference dañoo toog nee na ne Assane is the top leading goal scorer. Te lu nga xam ne wax dëgg Yàlla, ñu bëri génn nañ, am na ama big players, veteran players yi, ñu ni contact nañ, wan nañ ne ñi nga xam ne xam nañ ne play nañ ak ñoom, wan nañ ne wax dëgg Yàlla, nu mu bon ba bon ne score nañ more than this. So loolu nekk na lu nga xam ne rek moom lañ bëggoon a ama waxtaanee bu baax a baax on all those issues yi nga xam ne rek ni mu ngi ama happen right now on our football. Moo tax tey ñu am kii di Habib Fall pour waxtaan ak moom. Mr Fall, well, welcome back si loolu, si lu nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, because lii is collective work, ku nekk am na si part pour play ba ñu gis ne am nañ database bu nga xam ne at least dinañu guide. Bu ko tey soo demee just in our neighbors here, nga dem Sénégal, nga dem Algeria, Egypt, yeneen dëkk yi, ñoom dañ la wax all the database of their players.
Ah, mba yow da nga fàtte just not long ago, yaa ngi fàttale ko bu laa yow defalee biir da documentary.
Yeah.
So imagine Gambien si di xoolee di xoolee, yow nga am biir yi, biir yaa ko moom. Ñun ñuy xoolee di xoolee ba somebody in Sénégal laa yow di defal biir yi documentary, waaye ñun Gambia as a country, we are here, we have top journalists yoo xam ne dañ fekkee tamit biir. Nobody have the idea pour defal biir a proper document, proper homage. Nobody do that. Day defuñ loolu ba laa yow moo ko def in Senegal, which was kind of embarrassing. I remember man maa yow amoon nañ that conversation, may la mbay, lii is sad, lii is sad that our own people mënuñoo wax about Biri ba somebody in Senegal has to do it, which is crazy. And by loolu it has to change, man. It really has to change. You know, it's about time you just stop this Manchester ay reporting Manchester ay yooyu amul njëriñ, Mbay. You know, nekk di report about Premiership beeg, xam nga, ay transfers is okay, but we also have to talk about our own people, Mbay. Xam nga, it's about time we talk about our own people, jox leen respect. In fact, Gambians yi jox respect the veterans, and only you people, the journalists, can do that. Xam nga, some people tey ñoom xamuñ what happened in the past. All lu ñu xam rek mooy this new Gambian players. That's it. So the Gambia sport journalists am nañ si cër, even though gisoon naa ñoom Omar Jaaju with some very good initiative, you know, dem di interview some of these veterans, which is very good, Mbay. Il faut ñu jox gaay seen cër, ñu xam ne Gambia commencé wul football démba. Gambia yàgg naa football te Gambia yàgg naa am ndam si football, you know. And in doing so, yéen ñi nga xam ne am ngeen plateforme, da ngeen si am cër de, da ngeen si am cër bu rëy rëy rëy. Lu ko mooy kenn du xam lu xew 20 or 30 years ago, you know. So I think going forward daal, it's about time ñuy dedicate time for those people, xam nga, because Gambia du dee gaaw a celebrate somebody until he or she passed away. Dañoo xaar ba nga dee, ñuy ñëw di, xam nga, di la jox loo xam ne amul njëriñ, because loolu fekk doo ko fekkee te nit ki balaa nga koo sargal fekka mu ngi survive. Xam nga, mu toog ak famille am, xam nga, at least doom yi xam ne seen baay oo seen yaay, xam nga, defal na Gambia X, Y, Z. Waaye da nga xaar ba mu dee nga di ko wax, loolu amul njëriñ, you know. So going forward daal, I think loolu nekk na benn area boo xam ne war nañ see xool bu baax. And I said, dinaa waxaa ba Baye Male, moom nag daf dee tight, waaye fekk ma waxaa moom, because moom suma lépp la. Su ko defee ñu mun ko am 1v1, you know, ñu discuss in depth, prepare some very good questions, mu ñoo wax. Because Baye Male, I think he even scored the first goal in the stadium. He did that. You know? Yeah. So there is so much things to talk about when it comes to these veterans. You know?
Waaw, baax na, Mr Fall, loolu dinañ ko defee noonu.
Waaw, loolu dina am.
Because loolu moo tax ñu bëgg see waxtaan, because it's sad, comme nu ko coach Samba, Pa Samba mu naan bay 13 goals, a nation like Gambia dafa ndaw, you know, am na yeneen tur yu nga xam ne sax xamuñ ko, because football yàgg naa start, you know, since the 70s Gambia is playing football. You know, ñoom Lamine Owens, ñoom Laos, you know, ñoom Pologu, you know, am na lot of ñu nga xam ne ñu play football te score nañ goals. So foog nañ ne it's high time tamit rek ne su authorities yi, xëy na nekkul ama si régime on this GFF, waaye di past fédération ñu fi nekkoon, su fekkoon ne ñu ngi doon binda records yi, di ko passante, di ko passante, di ko ba egga fii, ñu nekk si problème boobu. Waaye also tamit rek ñu ñaan di football fédération ñu nga xam ne currently they are here, at least nañ assign ay nit, ay vétéran journalist yu nga xam ne fekkee nañ ko, ñoom Uncle Sol, Uncle Sol Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi fi, you know, ñooñu yëpp war nañu mën a dimbale, indi archive bi together, ñu try ba build ko, ba am ko, you know, ñu teg ko, ñu xam ne lii moo xew, because dafa laaj liggéey bu mag. So fu mu jaar ñu fi nekkoon démba, you know, Mr Fall, ñu ñëw on board jàppalante, waaye fu mu jaar fédération bi lead loolu, suñu mën a xam suñ players yi ñaata goal lañ score, yan team ak team lañ ko score.
Waaw, loolu tam dëgg la. Loolu GFF mun nañ koo def. Su ko GFF mënta def tamit, Ministry of Sports mun nañ koo def through the National Sports Council. I think man, what they need to do mooy loolu jar na sax nga organize a seminar for 2 days boo xam ne da nga pinpoint all these legends ñoo xam ne ñu ngi survive, ñu ngi fi. Xam nga, nga invite leen in a very nice place, moo xam ne in a hotel for 2 days, Mbay, jar na ko to get the facts, génnee numbers yi, ñu mun ko document. Xam nga, foo xam ne Gambians can go and learn about their history, because sooy jàngal history Gambia, emut just ci war la woon or whatsoever. Sports is also a very significant part of history in our country. Yaa ma understand? So you can, war ngaa ma dem si museum bi, Nga gis fa a picture of Biri Biri, ñu wax la fu mu jaar, how many match la play Gambia and how many goal la score. Loolu war naa mën a nekk. Yaa ma understand? So loolu GFF su ko defutee, National Sport Council war na ko moo def. Yaa ma de ñu ut funds, invite these veterans in a hotel boo xam ne dañ faa endu, ndéewoo fa, añ fa, discourse ñoom it neen. Xam nga, ñuy name player by player, ñu seet how many caps la am, ñaata goal la score and whatsoever. Xam nga, jéem a am seen nataal, xam nga, frame ko, nga xam ne soo demee si museum bi, you could see our, xam nga, di nga mën a gis suñu players yi ñoo xam ne they have, xam nga, rep Gambia in different different competitions. Loolu mbay, xam naa ne it's kind of sad, but passé wut ba léegi, passé wut, because am na ñoo xam ne fekkee nañ ko, ñu ko fekkee ñu ngi fi, ñu ko fekkee ñu ngi fi. So loolu yëpp war nañ ko moo def, because suñ ko defatee, most of those people now jël nañ age, ay màgget lañ, dañoo dee si very soon. Suñu fi deeyee nag, yow doo amaat those info, because ñu ko fekkee dee nañ. So doo xaar bañ dee ngay jéem a, no, use them, go invite them now and talk to them. Mbay, loolu jar na 2 days. Jar na nga am 2 days seminar in one of these hotels. Jar na ko to safeguard the history of Gambian sports. Definitely I think it's something loo xam ne war nañ ko ma def, because suñ ko defutee rek, dañoo bëgg am numbers yoo xam ne it's not accurate wala lépp.
Yeah, mooy lu ñu dal right now rek. Alright, Mr Fall, away from foofu nag, lu nga xam ne rek nañ si liggéey bu baax a baax a baax a baax, séntu ko, dinañ dem xooli Gambia. Xam nañ ne, as we know, gis nañ Gambia nekk nañ réew bu nga xam ne recently rek gis nañ Gambia dóor ñi di Kenya 3 goals to 1. Indi woon na coow foofu si biir lii di Kenya, ndax nañ daaxa kii di Kenya seen head coach wala dañ ko mun di daaxa, waaye indi woon na coow foofu si biir lii di ama Kenya. Mr Fall, noo jàngatee Gambia match bi nga xam ne play woon against di Kenya? Ñu gis Gambia win 3 goals to ama 1. Ñu gis sax kii di Yankuba Minteh mu score, Sheriff Sinyan score, Musa Barrow score. Mu nekkoon ne very good game bu nga xam ne Gambia ama am nañ ko.
Mbay, xanaa kontaan rek. It's been ñun ku ñu xam-xam ne Gambia mooy ñor Gambia di play te du am ndam. Ñun loolu deep inside suñu xol daf ñu dee mit. So dafa nekk win boo xam ne it was really needed. Gambia si boo xam ñoo soxla woon win. So alhamdulillah, boy, they did well. Xam nga, ñu win ba pare. Mbay, for first half bii nii, this first half bii is one of the best first half game bu ma gis Gambia play since buñ doonee ñi six in Gambia à Lesotho. This was a proper masterclass, a proper first half. The tactics were right, and I will give the coach also his flowers for coming for, xam nga, even though we played away, mu ñëw play bi nii. So I will give him credit for that. He deserve it. It was a masterclass, Mbay, boo xam ne Gambien si kontaan nañ. Xam nga, booy dañu gaaw a eewi, dañ gaaw a génne di pressure on us, because sometimes, Mbay, soo seetaan Gambia, da nga dee over am pressure. Waaye for the first time in many matches, Gambia went into a game, gaaw ñoo eewi, salaamaaleykum, 2-0, balaa half time 3-0, ñëpp ñëpp dal. So game bi da nga ko mën a seetaan with a clear con, xam nga, yaa ngi dal. This was a brilliant performance, Mbay, and I think every Gambian home and abroad kontaan na ci the performance of the boys. I only hope rek they will continue from this kind of win, because dem Kenya dóor leen three in their own backyard ak seen fans yi, Mbay, that is monumental. Loolu moom dañ ko celebrate and gis ñoom Minteh ñu nekk at a different level, because Minteh bu ma gis nii, Mbay, mooy Minteh boo xam ne léegi he is ready, miin na Premiership bi léegi, xam na ne moom léegi nekkatu player bu ndaw, he has to lead. So definitely Gambians are happy to see Minteh boo xam ne léegi is more mature, even though ba léegi am na yu des yoo xam ne war na ko yokka, because sometimes mu nekk foo xam ne the angle is very tight, foo xam ne dafa war a pass, xam nga, muy jéem a ngolaju, which is normal. Xam nga, fourth player la, léegi-léegi nga xaw a service. Waaye all in all, it was a perfect first half for Gambia.
And a perfect win for Gambia. So alhamdulillah for Musa Barrow moom, nga Musa moom min nañ ko. Musa moom big player la, yàgg na moo deliver for Gambia. Soo gisee goals yu moo score ak fu mu ko dee score, it's not something new. So Musa fu mu nekk nii moom mënuñoo surprise because xam nga yàgg na koo def. Xam nga moom yàgg na ko def. So ñun moom loolu ñun dañ ko miin si moom ba nga xam ne léegi dañ ko dee expect from him. We expect him to shine every game. We expect him to shine every game. And I'm also happy to see Sheriff Sinyan mu ñëw because Mbay, soo bàyyi xel Omar, ñoom Omar Colley yëpp fu mu nekk nii, they are at the end of their career towards national team. So ma gis Sheriff Sinyan ak Alaaji Seen ñu play bu baax boobu noonu. Waaw, that was perfect. Seeni tamit won nañu ne he is ready to play at the highest level. That was perfect. And Mbay, waxtaan nag wax dëgg la, Mbay, Baboucarr Gueye ndanaan la. Baboucarr Gueye, Mbay, Baboucarr Gueye su fitee, Baboucarr Gueye kenn du moom. Non, Baboucarr Gueye wane na moom dafa wane
because
dafa wane why he is number one, because his composure and balance in Mbay was fantastic. So kudos to Baboucarr Gueye. Baboucarr Gueye, he has given us stability in the back. So definitely, Mbay, Baboucarr ndaanaan la. He's a fantastic goalkeeper.
Trop, trop.
So we just expect to see something similar against Burundi, Mbay. Mbay, we have to beat Burundi. Nga xam ne bugga naa next FIFA ranking bi, I want to see Gambia at the top. I want to see Gambia at the top. So even suñ mënta qualify sax si World Cup, waaye nañu win rek, na Gambia win ba nga xam ne dinañ éeg, nga xam ne si FIFA ranking bi, Mbay, dinañ nekk si groupe boo xam ne, xam nga, high, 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 high up the ladder, nga xam ne suñoo demaat si next AFCON qualifiers yi, Gambia na nekk si at least pot number 3 or pot number 2. Su ko defee ñu xam nga loolu daf ñuy help daan ñuy nekk ay pot number 4, ñu ñoo boolee some very, very dangerous and big teams. Loolu ah du ñu dee arrangé. So definitely win bi against Kenya, Mbay, is a good win.
Te ñu yëpp le Burundi, soo bàyyee xel ama si standing bi, Gambie ñoo gën a baax le goal different ak ñii di ama Burundi right now. So suñu winee Burundi rek ak su no sorry, ñoom ñu ëppal goal, ñoom ñu am 5, ñu am plus 1, waaye benn tey suñu leen dóoree head to head, ñun ñooy nekk third position. So foog naa ne it's important pour Gambia war a dóor gis Burundi ëllëg foofu si biir lii. Is a home game for Gambia nag, ñu ko play foofu.
Waaw, it's a home game for Gambia.
Very important. Yeah.
Waaw, ba pare Mbay, we also have to take this opportunity to thank the Gambian people ñi nga xam ne they are living in Kenya.
Kenya.
Mbay, Gambian dafa bëgg a réewam. Gis naa a lot of Gambians ñoo xam ne dañ bàyyi seen soxla ñëw pour tewee match boobu noonu. Soo xoolee, our flag was flying. Am na ñoo xam ne fa leen dëkka, ñëw nañ support Gambia, Gambia jox leen ndam bu rëy inside Kenya. Mbay, we have to say a big thank you to those Gambian people ñi nga xam ne dañ bàyyi seen soxla, seen liggéey ak seen school just to come and support seen dëkka. Xam nga loolu Mbay, ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Ana maa ngi expect nag, because Kenya ñu ngi ma wane Kenya te nekk nit ñoo xam ne, Mbay, they are very open minded. So don't be surprised nga gis Kenyan fans yi di support Gambia against Burundi. Loolu man maa ngi ko xaar, Mbay, man maa ngi xaar loolu. So Burundi nag, Mbay, nekkul team bu yomb noonu because am na ku ma wax ne even seen game bi against Ivory Coast was very tough. Waaw, was tough. It was 1-0. It was 1-0 la woon pour Ivory Coast. Waaye coming to Kenya ak Gambia niñ play against Kenya, I think ne all we need to do is to take our chances, Mbay, but chance na ñëw, chance na ñëw. So waaw, nañ jël suñu chances rek and then ñu win. Suñu winee back to back, Mbay, loolu daf ñoo dimbale bu baax a baax a baax. Dafa boost our moral going into the last two three games of the qualifiers. And football, Mbay, is not
Soo winee, yaa ngi dem 10 points.
May la, Mbay, football is not over until it is all over. Jeexagut de. Jeexagut de, jeexagut de, because Ivory Coast bu ma gis noonu sax mënuñu. Ivory Coast bu ma gis noonu Ah, that day, Mbay, at least Gambia deserve to have a draw.
No.
Gambia deserve to have a draw because chance yi génn na. Capal last chance mu sànni. Aliou Fadera, xoolal, xoolal, xoolal chance mu sànni. We could have easily win that game 2-1 or at least a draw. Yaa ma understand? Suñ game bi ak Kenya in Morocco, loolu it was a win for us. Loolu win la woon. Win la woon pour ñun. Mbay, ñun dañ sànni at least 4 points. Dañ sànni 4 points just like that. Yaa ma understand? So maa ngi expect a better performance from the boys Tuesday. Mooy ëllëg. I hope ne boys yi dinañ step up. Xam nga, ñu xam ne fans yi are behind them. Whatever happens, ñun we are behind the team. Ñun moom we love the team. And then, Mbay, I'm happy. I'm happy to see Ibu Adams. You know, I'm happy to see, you know, Bajo. You know, Mbay, lii moom dafa neex rek. Waaw, lii moo laa wane koto yi seen time jot na fu mu nekk nii. Ndoy pare nañ. Ndoy pare nañ. Waaw, and
Yeah, I think it's important. It's important pour AFCON 2027 preparation. Foog naa ne, you know, pour nañ fay jaar nii pour xoolaale lan lañ war a mën a yóbbu.
Mbay, man right now my biggest target mooy ñu am more defenders. Gambia ñàkkul forward. Because Sidibe, Mbay, that Sidibe boy is a problem. Sidibe. No, Mbay, Adama Sidibe is a modern day number 9. That they open defense, he's strong, he's powerful.
Te dafa fay. Dafa fay.
Suñ demee ba ngay gis Ali Sow ku score 18 league goals, ku score 18 goals in the Turkish league, nga gis muy toog bench. Ah, loolu, Mbay, is good for Gambia. Mooy Gambia léegi am nañ option. Léegi ñun léegi duñu wax ne su kii ñëwutee di play. Non, ku ñëwul rek keneen mooy ñëw. And that's good for Gambia. We want to see a team boo xam ne ku manqué am na ku la deputize. Yaa ma understand? That's very important. So going forward daal, you know, I think Gambia has a chance in the future based on ne our government is doing the right thing. Mooy ñu jéem a create Gambia ñu am more test matches. Loolu is very important.
Test matches, yeah.
Waaw, waaye suñu team bi is young. We have a very young team. Going forward, I think ne suñu amee the right support, I think the future is bright for Gambian football. So ñu xaar ba xool luy xew ëllëg. Ba pare, waaw, ëllëg ñu xool luy xew ëllëg Tuesday.
Against Burundi.
You know. Waaw, su Tuesday bi jeexee nag, Mbay, bul fàtte ne suma équipe bi moo xewle.
Real, Real, Real. Dinañ am special programme on it. Special programme.
Waaw, boo tax sax ñun sax boo gisee sax nekkuñ di noise, because su Gambia teewee ñëppay focus on Gambia, because Gambia is more important. Because Gambia mooy lu ñëpp moom. Léegi nag su Gambia play Tuesday, léegi from Wednesday nag we start talking about the mighty Real de Banjul. Su ko defee, you know, maa ngi expect the media. Waaw, maa ngi expect the media to give us what we deserve, because we are going there to play in the name of the Gambia.
No, di ngeen ko am 100%. Ma ne ko di ngeen ko am 100%, Mr Fall. All right, Mr Fall. All right, amuñ, jeex na, I know it's network, waaye I guess ne fii lañ ko daanele rek ba ëllëg, incha Allah. Ëllëg balaa game bi dinañ am at least waxtaan ak kii di Habib Fall, waxtaan about game bi. Then su match bi jeexee waat ñu amaat another waxtaan ak moom kii di Mr Habib Fall about game bi. Then after loolu dinañ focus on Real de Banjul, seen préparation bi dem foofu noonu si biir lii di Morocco. Thank you very much, Aliou Diop. All right, thank you very much, Aliou, si kàddu gi moom lañ doon waxtaanee. Ok, li ñu defee mooy dinaa bàyyi kii di Habib Fall mu tàggoo. Su boobaa rek Habib, waaw, mu bàyyi la rek.
Waaw.
Nga tàggoo. Léegi li ma wax gars yi mooy ne ëllëg incha Allah, balaa game bi dinañ am at least a quick one, ñu waxtaan about ma starting 11 bi, you know, ak game Bi tamit su dee time may nañu ko ñu waxtaanee ko, su jeexee nag then ñu focus on Real de Banjul.
Waaw. Waaw, mun ngaa remind the followers match bi ban time la, Gambian time?
Match bi dina nekk 7 o'clock Gambian time.
7 la Gambian time.
Si lu ma gis si, waaw, si lu ma gis si website yi.
Waaw, loolu ñun, man loolu 9 la suma time.
Ok.
Waaw, baax na. Léegi da nga gis ne just one hour before the game. One hour before the game, su gaa yi génnee the fixture, we can come online and talk about the game ak what are our expectations. You understand?
Yeah.
Su ko defee, we expect to win anyway. We expect to win because right now the mood in the camp is good. The boys are confident. We have top, top, top players in our forward ñoo xam ne, xam nga, mën nañoo punish any team. So man, Mbay, I'm really optimistic and I'm very confident going into tomorrow's game, inshallah. So for
Kon
waaw, for all the fans and ñi nga xam ne ñu ngi follow rek, nañ xam ne ëllëg dinañ ñëw online one hour before the game just to talk about the build up to this important match. Once again rek, maa ngi wax thank you to all the followers. It's been a while ñëwing here, so it was nice to be here after so much time, man. Waaye xam nga rek, Gambian football moom mooy loolu. Every time there is something happening. So once again, thank you everyone for following. So see you soon tomorrow, inshallah.
All right, thank you very much, Mr. Fall.
Waaw Mbaye, yow bi amal jaama, yow dinañ joxoo.
All right, thank you. Inshallah, jërëjëf Mr. Fall. Thank you very much. Lii la ñu waxtu mi yoon fii pour waxtaanee ko rek about kan mooy top leading goal scorer bi, ak tamit waxtaan tamit rek match bi nga xam ne moom moo passé woon Gambia, si match bi nga xam ne rek ne play woon nañ ko foofu si biir lii di ama Kenya, amoon kii di Habib Fall. Comme ma koy rek, tomorrow inshallah dinañ amaat kii di Habib Fall, waxtaan ak moom very quick one si Gambia versus lii di ama Burundi. Kon nag jërë ngeen jëf, thank you very much and keep on ama supporting.